Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, waa kër Cheikh Moussa, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di siyaar bu baax, di xormaal, di nuyu kilifa jotaay bi, Cheikh Modou Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, di jaajëfal kenn ci magu taalibe yi, muy Cheikh Moussa Touré. Suñ ko tuddee, tudd nañ taalibe yépp, waaye di am mbégte lool ci Cheikh Ibrahima Cissé. Su nekkee ne ñun ñëpp teew nañ fi di jëmal bis bi, moom moo tax ñu koy jëmal. Moom nag, ci ndigalu Cheikh Moussa ci la nekk ba léegi, te mag ñi ko xam ci guneem sax nag, ci loolu lañu ko xam. Ci guddi gi am na ci jamono yoo xamante ni xaal bu métti moo nekkoon ci ñun, bëggoon nañu sax wax, waaye dañoo dem ba daanaka lépp luñ bëgg a wax rek, dañu gis benn élément ñëw wax ko. Ñu gis ne Baye Omar moo nekk ci, Baye Omar Diall moo nekk ci microcentral bi. Su yëkkatee kàddu, daanaka moom rek day mën a doon conférencier bi. Ñu jógee fa jox Baye Jibi Sey wala Baye Modou Diouf mu matal, Baye Jibi Sey, Cheikh Ibrahima Kebe, sëñ Cheikhu, sëñ Cheikhu, Cheikh Moussa Xuma, Mohamed Ndiaye, ba kàddu gi mat. Kenn ku ne rek ba nga jëlee, dañoo yëg ci sa kàddu Cheikh Moussa. Ñu am mbégte bu rëy nag, parce que dafay woo da lii dafay firndeel waxu Cheikh Moussa jëm mu ne mbir mi nag kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Lu ci ëpp ci mag ñi dañoo waxoon ne kii ñi ko topp, heure bu ñu fi jógee rek, amaana xam-xam bi daf fiy jógee, day raaf. Waaye ñenn ñii wala waaye ñii, kenn ku ne ci ñoom sa baay moo toppoon Cheikh Moussa. Kenn ku ne ci ñoom nga yëg ne sa baay def, nga yëg ne Cheikh Moussa def na ci baay loo xamante ni bi nga demee amatul ci sa famille. Bépp taalibe Cheikh Moussa boo xamante ni wuyu nga Cheikh Moussa, jox ko sa bopp te déggal ko, bi nga delloo ci sa askan, yow yaa fa gën. Liy gën ci askan nag du deret, waaye jikko la ak mbaax gu mat sëkk. Moo taxoon ñu ne du jar sax ñu ciy wax, waaye dafa am benn jëmm boo xamante ni moo woote waat encore, muy Cheikh Ibrahima Cissé. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, barke Cheikh Moussa. Man nag dama doon nit koo xamante ni dama naagu ci biir wooteeb Cheikh Moussa, dama cee naago lool sax, parce que man dama jàpp ne man kese maa ko moom. Bu lu ci waaye def lu rafet, billaahi walaay, su ma amoon ay milliards dama la koy joor. Temps yii dama woo sama mag soxna Penda Cissé, ma ne ko dama bëgg a woo Cheikh Ibrahima Cissé Karang pour sant ko rek, gërëm ko. Mu ne ma ah. Ma ne ko dama yëg ne ñoom ay jën lañ yoo xamante ni, ay jën lañ yoo xamante ni ci wooteb Cheikh Moussa bi dafa am lu ñu ci def. Dafa am ci ay jamono, ci jamono yu yàgg yu metti yoo xamante ni ànd ak Cheikh Moussa dafa jafe lool. Cheikh Moussa tumuranke, tumuranke bu méttee métti, ku bëri nit te mujj ñàkk nit ci jamono ju méttee métti. Booba Cheikh Moussa jege ko yombul. Te boobu li ci gën a métti mooy képp ko ànd ak Cheikh Moussa, daanaka da ngay të sa famille doog a dem, parce que boobu Cheikh Moussa li muy woote kenn xamu ko, parce que yàqkat la doon niroot, te moom moo doon wax ne defar bu nar a baax day niroog yàq, mbaa rek du defar. Mu nekkoon fii photo ko Ñu wuyu ji Cheikh Moussa bëri nañ, mais ñu àggali bëriwuñ. Te ba léegi day amaat ci woote bi. Ñu bëree ñëw, waaye ñu bëri duñu àggali. Parce que tegee ci yoon la mbir mi, da ngay tegee ci yoon am la nga bëgg. Cheikh Moussa moo tax mu ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp. Aha, wax ju leer la. Ay wax ne mu dem ba daara ji amatul benn nit nga xamante ni togg su jotee sax moom mooy togg. Xamuñ ko woon ci góor ci jamono jooju, ku ñàkk bopp sukkal góor, gis nga kenn du xam luñ koy niroo. Yow soo duggee ci sa biir famille sax da nga daan dem ba rus, parce que boobu it donte da nga topp Cheikh Moussa, layal Cheikh Moussa yombut, parce que boobu kenn gisul dara. Waaye xamoon nañ, parce que yëgal na leen bañ yëg ko. Man dama am droit Cheikh Moussa Touré, Cheikh Modou Ndaw, suñu ko limee duñu matal, waaye dafa mel ni dama nekk Cheikh Moussa rek, gis na yéen a ngi liggéey jàmbare lool ci waar bi. Ma yëg na dama leen war a sant, gudd fan loolu ak wér, barke Cheikh Moussa, parce que ñii nii kenn ku ne ci ñoom bi nga toppee Cheikh Moussa, yow yaay ku gënoon a gotteeku ci lu nit ñi gis ci sa famille. Ñii dañ leen wax wax ju bon, wax yu ñaaw ci seeni biir deret far. Ñii seen baay ñoo leen ko wax, ñii seen yaay ñoo leen ko wax, ñii seen nijaay ñoo leen ko wax, ñii seen mag ñi ñoo leen ko wax, ñii seen rakk yi moo leen ko wax. Li may wax nii damay dalal xelu taalibe yi pour ñu jàpp li ñu war a jàpp, ñu dem, lu am baax na. Dafay woote bi dafa toll foo xamante ni li xawoon na lënt ñun xool nañ ko ba mu leer. Ba pare Cheikh Moussa xamal nañu ba ñu xam ko. Léegi li des mooy ñu dem ñu doxee ko, def li ñu war a def, li war a am am, li mënta am ñàkk, lu am baax na. Xaarif du ragal. Bépp xaarif boo xamante ni yow jox nañ la xam-xam bii, nga dem ba ci biir di bëri looy ragal, di bëri looy sóoraale, yow yëgoo liñ la jox. Demal nga toog nga nekk xam moo gën a yomb. Xam bu deful dara moo gën a yomb xaarif bu jóg mel ni kuy laal ba pare delluwaat ginnaaw. Dara doo ko am, da ngay tardé. Di wax nag encore ci ndaw ñi, ci jigéen ñi, ci góor ñi encore. Jërë ngeen jëf. Soxna yi Cheikh Ibrahima Cissé, gis naa ne ñu am Pastef lañ. Man nag woote Cheikh Moussa bi fépp lay dem, waaye soxna yi da ngay gis ne sax du may bëgg a laal benn nit, parce que man yokk rek laa am, waaye damay gis seen pas-pas daanaka mooy gën di dëgër.
Boo xam ne dafa am benn Kazu Rajab bu musa xew. Booba rajo Dunya dafa ñëw xees, ñu dem ca. Jamono jooju bañ fa demee, ma dégg xalifa ga da wax, mu ne kër gii kër la goo xam ne seen ak taalibe moo tax mënulaa gis ci ñoom xam-xam. Fekk daf ne mboolem xeeti xam-xam bu ne mu ngi fi, waaye nag ak taalibe tax na ba mel na ni lépp dafa muuru. Nan loola mel? Njabooti Cheikh Ibrahima gii noonu lañ mel. Ndax njaboot lañ boo xam ne nii kenn ku ci nekk boo ko gisee pas-pas lay doxee. Kenn ku ci nekk nag pas-pas lay doxee, ci Cheikh Ibrahima moo leen ci yar. Bon, balaa ñëwee, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant suñ kilifa yi nga xam ne nii ñoo fi nekk. Da ci jiital njaboot Cheikh Moussa gi nga xam ne ay royuwaay lañ. Dafa am lu xam ne ci ñoom boo koy seet dañuy jàngale. Keroog jamono ji nga xamee ne ñu ngi nekk ci mbale mi, biñ demee ba nga xam ne Yàlla dogal na ñu wàcc, Sëñ Aliou di waxtaan, Cheikh Modou mii bi muy laata yegg si booba fekk na palaas baa nga fees, waaye ci ak yaram, ci ak jàngaleem, ci ak màndum, bam dugg see booba maa ngi koy bàyyi xel. Dafa dugg ba mooy jàkkaarloog kilifa yi rek la fokk mbaxana ma toog ci cat leeso ba ci fi ñu toogoon noonu. Ca loola lépp nag ak yar la, waaye ci la ko fa yëkkati ne ko demal toogi fële. Ba mu jógee, Cheikh Habib mii moo jël dàll ya, Cheikh Ablaye mii ne ko yóbbul dàll ya fële. Ca loolu yëpp jàngale la, ca dañ ko war a bàyyi xel. Gis nga ñoom ñett ñii, kenn ku ci nekk doy na royuwaay woo xam ne boo leen royee rek, yow li nga bëgg ci Cheikh Moussa danga ko am. Dama wax ne, mos naa wax ne ñaar ñii de ku leen roy kanam rek ngeen jëm, mooy Cheikh Moussa Touré ak Cheikh Ibrahima Cissé. La tax nag man ma wax ko, man xam naa ko, xëy na am na ñoo xamuñ ko, ndax nit bu fekkee ne ba nga ko xamee ba tey, ni nga xamee jant bi bi nga juddoo, nga xam ne wóor na leen ci penku bi laay jógee da jëm ci xarfu bi, mosta soppeeku, seen melokaan noonu lañ mel. Ñoom ñëpp nag seen melokaan noonu la mel. Cheikh Moussa mii, Cheikh Moussa Cissé moo ñu ko jox, daf ko defar ba pare baxee ñu ko. Nañ ko bàyyi xel bu baax, dañ ko defar ba pare baxee ñu ko. Ndax moom fu Cheikh Moussa mos a waxaan, fu mu mos a wax ci li ma fàttaliku, fu mu mos a wax, su waxee ba pare ne ana Moussa Touré. Fu mu mos a wax rek, bu mosee waxee ba pare ne ana Moussa Touré. Gannaaw bi lañ dem ab diir, mu ne ci boole Mbay Sekk, boobu la Mbay Sekk ñibbisi. Bon, loola képp ku xam xel na nga xam ne defarab Cheikh Moussa la. Ca moom mii am na lu waay juróom waxoon ci moom, waaye moom yëgut ko ba mu koy wax. Ndax booba waay juróom mu ngi ci jafe-jafe yaram wi. Jamono joojo am na seen benn rakk bu ñuy wax Sëñ Daam Jàllo, Dakar la nekk. Benn bis bi mu ñëwee ci waajuru kii, daa toog ba ca kanam rek, Mahamad ne bëreet ne: "Ana Moussa Touré, ana Moussa Touré, ana Moussa Touré?" Mu ne dana dem de, kum neex dana dem, kum naqari dana dem. Bi ma ko Sëñ Daam nettalee, ma ne ko njaboot ga taxul da koo wax, parce que moo jur njaboot gi. Bon du njaboot gi. Ma ne ko du daaru yi nag. Ma ne ko làmp ngor ba ko Cheikh Moussa sëpp ca Dakar, ca xeeti xam-xam bu ne nekk Dakar, ca yëkkati fa xam-xam dafa jafe. Loolaa tax mu la wax. Ku fa mos a yëkkati xam-xam rek daan nañ la, xam-xam ñëw na daane la, ba mu des xam-xam Cheikh Moussa bii. Ma ne ko loola moo tax mu ne dana dem kum neex, dana dem kum naqari, dana dem.
Ma ne ko waaye njaboot gi mu nekkat taxut mu la wax ndax moo jur ñëpp. Daara gi taxut mu la wax ndax fi la dëkk. Bon cër la bu ko Yàlla jox boo xam ne bu mu nangu. Cheikh Ibrahima Cissé mii, jamono ji nga xamee ne Fatako ñu ngaa jël seen bagage da génn, moom keroog daa dugg. Ba nit ñaa génn, moom keroog la doon dugg da sanc. Def na fa ay xat yoo xam ne nii dara ñor ko xoon lu dul Yàlla. Gannaaw bi nga xamee ne Yàlla dogal na waa dëkk ba am na ñuy dem, sëñ bi waxee na ko boor bu ne ci moom, waaye moom la ko taxoon a jóg rek la gisoon, te moom la jàppoon. Gis nga Bura Baay Faal moo ko njëkk a def ci kër Cheikh Moussa gi, moo ko njëkk a def de. Mboolem siyaare yii, siyaare bii ñu la def, bis yoo njëkk ya, fan yoo njëkk ya, lam ca def gannaaw Cheikh Moussa kenn defu ko ci. Dafa nekk ku xam ne moom it neexu la xam, ndax wenn melo la yor, neexalut kenn nag, moom duy neexal kenn, ndax dafa tegee ci dëgg. Ku tegee ci dëgg doo neexal nit, danga koy wax li koy jëriñ rek, te moom loolu ci la nekk. Moo tax neex naa àndat, neexu naa àndat. Mu nekk ca, nekk ca, nekk ca ba jógee fa, ñëw da mottali si ak laxasaayam daaro, yëf yi jébbi xat mu war a daara ji jóge yoon. Bon mu ngi dalee ci Cheikh Ibrahima. Bon moom itam, li nga xam ne Yàlla dogal na Cheikh Omar mii wax ko ci ñii ne am na digg boo xam ne nii ñii niñ meloon, waaye gis nga Yàlla balaa nga koy xam dangay ràpp, dangay rafle doog a xam Yàlla. Gis nga ki ñëw da la jox mbubb, bu fekkee nga sol mbubb ba feesal, nu mu la ko joxe? Dangay ràpp. Moom mii jamono ji nga xamee ne Yàlla dogal na mu nekk fii, ku dul taalibe yu mag yi de Cheikh Moussa Touré mii ak ay benn benn fa ngeen fañ ko xeeboon, foogoon na demul fenn, lu ne ñoo ko teg ci deram, lu ne. Waaye góor Yàlla moom noonu lañ fa def, moom yëg na ko, waaye moom yoonam nekku ci. Léegi nag teg gi ngay teg giñ doon teg ci deram bi lu ne, ñoña ñoo jàllar ba ku ñëw da ko jërëjëfal. Bon lu waral lool? Xanaa teguñu woon ci deram bi lu ne. Bon jërëjëf ji lan la? Lañ gisu doon ci moom bi muy def, bañ demee ba gis ko nag, ci lañ koy jërëjëfal. Cheikh Modou Ndaw mi am na benn bis ñu jëm, ñu bëgg a dem fële ci dëkk yaa ñu ko bële Njóobeen Taaleen. Maanaam moom dogu gi xam, dogu gi xam. Léegi ñu jël ay fas, Yàlla dogal ci suñ kër am fas wu fi génnee taxaw ci pénc ma, mu jógee ca kër ñoom seen kër da ñëw, ki yore fas wi ne ko xajula ci, mu da wàññee ko, ma ne ko xaj nga ci, Bi ma ko ne kaay yéeg, mënoon naa ñëw, waaye bu boobaa kële moom mën na caay amee ay jafe-jafe. Bon, pas-pas bi mu xam ak dogu gi mu dogu, nga xam ne lu mu ba ba na ko, lu ma jàpp jàpp na ko, loolu koo ko gisee rek balaa ngay dugg ci dara danga ko seet. Te loolu moo nekk ci ñoom. Cheikh Ibrahima mi, njaboot ji nga xam ne Yàlla dogal na mu yar leen, kenn ku ci nekk tànneefu nga, kenn ku ci nekk man ngay jiite ñi ca des, waaye sa melokaan tax na ba ku la gis dañoo foog ne xamoo dara, manu la dara. Man taxaw naa ne man de d'accord naa mboolem kuréel yi, dégg nga, ñu dajee concours, bu dee ci ab taalibe, bu dee ci ab sikar, ñoo leen ci man. Man lii laa wax. Ca loolu xam ne siikar neex na, waaye ku mën a siikar, diw mën naa siikar kay lañ wax. Xaadim Gueye jàngkat la, Fallou Ndiaye, benn benn yooyu ci wàllu xasaayid yi, siikar bi noonu la war a demee, ba nga xam ne ku yëkkati dinañ xam ne kii de diw la, ku mën a siikar la. Àndale bi neex na, waaye kuréel la, waaye mën a siikar nag moo jafe. Ndax mën a siikar, gis nga, da ngay siikar ca baatu laa ilaha illallah, maanaam doo ci bàyyi dara. Waaye fu mu ne jamono ji ci taalibe yi dem nañ ba ki la yëkkati moo koy tudd, waaye ñi caa des duñ ko tudd. Laa laa rek la ñu wax, ca laa muy déedéet. Ñu ci bëri loolu la ñu wax, moo tax fa ñàkk siikar, seen bakkan rek lañ ci teg. Ca dara dafa ko lu dul yàkkamti. Gis nga, taalibe dafa war a seetantal boppam, ndax mu ngi mel ni tool buñ ji ci fu nangu ñax. Man ngay bay sa tool ba nga xam ne fu mu ne mbay mi jeex na, rafet na lépp, ba nga yaakaar ne fu mu ne alhamdulilah, nga bàyyi ko dem ab diir soxla ko. Boo demee mu ne la dama indi daabaa gi jakk wala doo ma gas. Loola yaafuus la ak sàggante ca melaw taalibe. Taalibe ni mel, gis nga, kër ñel xéer la, saa yoo bàyyee xupp yi rek mu fay. Ak taalibe kër ñel xéer la, saa yoo bàyyee xupp yi rek mu fay, saa su ne dangay xupp. Bon, ba tey ci taalibe, diggante taalibe ak sëriñ, wax ngeen ko. La ma caay wax moom, fa ngeen fa wax duma fa dugg, ndax wax ngeen ko ba pare. Waaye mu ngi mel ni safara ak weñ. Sëriñ bu bëgg a jëriñ ak taalibeem, mu ngi mel ni ki nar a defar sémmiñ wi. Weñ gi lay dugal ci biir safara si, do upp ba safara si wàllu ko jikko. Waxtu ba mu ko wàllee jikko noona nag, lam bëgg nag ca weñ ga, ca la ko cay def. Bu da sémmiñ mu def ko ca, bu da daaba mu def ko ca, bu da rata mu def ko ca, bu da daba mu def ko ca. Bu ca deful dara, bu seddee mu dellu cosaan. Te bu boobaa du ca man dara. Bon, Cheikh Moussa moom foofu la àndee ak taalibeem. Ñi nga xam ne nii ñoom ak njabootam yi noonu la ñoo def ak taalibeem. Fu mu ne nii ci jamono jii, waa kër Cheikh Moussa rek nga gis koo xam ne nii dikk sukk jébbalu, Ne xam Yàlla moom a tax a jóg, waaye ku dul moom aada la, fa xew rek, aada ju xew la rek. Bon, ñu ngi gërëm njaboot gi, ñu ngi gërëm Baye Malick mële, Baye Malick Ndiaye mu nga nale moom itam. Wax dëgg Yàlla, diggante ma Cheikh Ibrahima mii yàgg na lool. Ca li may wax nii moom xam na ci dara. Xëy na xam na ci loo xam ne nii booba ñii nga xam ne ñu ngi toog fii, booba xëy na ñu nga ci beneen gox. Waaye Baye Malick moom ci li may wax xam na ci dara. Lu ma ci wax ci du dëgg rek, soo jëlee micro bi ne du dëgg, wala nga yëkkati sa loxo ne ma amul. Man du ma wax diw, diw dul ma ba ma fen de, du ma wax loolu. Dul ma ba ma fen, loolu moo war a waxee lan? Soo fenee fa la ko war a wax. Waaye diw dul ma ba ma fen pour lan? Xanaa fa nga fenul. Loolu jaaduwul. Diw a ngi nii la nga war a wax, diw a ngi nii, ba ma fenee na wax ne fen naa, mu ne la fen nga, mu jeex. Bon, Cheikh Mbaye mii am na jamono joo xam ne booba man mii ak moom, dara ko Ibrahima Cissé mii ak seenu moo bay daam ak Basiiru moo sëñ Moodu, dégg nga, ak Assane Fadia ñoo nawetoon fii. Booba benn daayira moo newoon ci dëkk bi, benn képp. Fii ba Karamba, fii ba Sanc Sadi, fii ba Abdoulaye, benn daayira ñoo fi nekkoon. Par alxames lañ doon def. Jamono jooja daj nañ ci lu ne. Dem nañ ba mujj gi ñun fa ñu ne ñun xamuñ tawhiid, Sëñ Tuubaa lañ xam. Ñu ne ko di, ñu ne leen déedéet, Sëñ Tuubaa ko xamul tawhiid doo ko xam. Ca la ñu génne ca daayira ba. Ca booba dafa nekkoon loo xam ne lu tumaranke la woon, ndax buñ siikaraan ba pare rek, xawee mel ni ku jóge ci sabar rek, commencé da coow ak a ree ak kii. Ma ne benn bis ma ne leen lii nag moom jaaduwul, ndax tudd Yàlla soo koy tudd ba pare dangay war a waxtaan. Ñu ne bisimilah. Ba ñu nangulee loolu, ndeke xamuñ ne seen coono la ñu. Ñu ànd ak ñoom ci loolu ba ñu utali ñu koo xam ne nii Tuuba Hangale la dëkk, comme tabar yi. Booba làmp weer moo xew. Ñu xoo waa ji mu ñëw, biñ sikaree ba pare mu ñëw teg làmp weer bi, teg carnet bi, commencé fas yéene wax. Ba may jàttu rek ma jóg yëkkati suma kàddu, commencé wax. Ba ma waxee ba pare, moom waxul ñaari baat. Ñu jógee fa jëm Amdalaay ci ay sikar, doon sikar yi foofa. Am benn waay gis ma ne ma, ñu de boo tuut gàcce danañu dal. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma Mbàkke Mbàkke bi nekk fii toolam da booy ñu la ko seetaan. Ma ne ko fa jaar fa mu war a jaar. Su jaaroon fa mu war a jaar toolam du booy, ndax ñi dëggal ñëpp seen tool booyul. Ma ne ko man de dew ma ci. Lii laa ko wax. Ñu xooxal ñu kooku ci kër Balla Diop mi doon wax bii. Mu ñëw ñu siikar, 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 siikar ba pare. Léegi nag ñu ne ko xam gan tëddaani. Ma ne ko boo xamut foo ko tëral ngay tëddaani de, waaye boo xamee foo ko tëral doo tëddaani de. Ma ne leen comme sëñ baa ngi nii, balaay wax xaaral ñu sànni ci ay kàddu. Bañ waxee ba bañ ko joxee fane nañ ñaan. Keroog la ñu génne daayira ba, bind ñu leetar.
Leetar baa ngi Cheikh Ibrahima mii mu ngi ci bagaasam. Loolu lépp jaar nañ fi ak ñoom, waaye xeexuñ ci, xuloowuñ ci, defuñ ci lenn, ndeg yar bi nga xam ne yar nañu ko. Gannaaw loolu, ñu ngi gërëm responsable politique bi fi ñëwoon, nga xam ne nii Yàlla dogal na ñëwoon na fi démb ca bëccëg, de Pape Modou Diop. Ñëw na fi, ñu ngi koy gërëm bu baax, wax dëgg Yàlla. Bon, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi gërëm, maa ngi gërëm nag njaboot gi, ca na ngeen góorgóorlu bu baax, ca xam ne tàmbali fu mu ne fa ñooy dem tàmbali ji, tàmbali ci lañ toll, waaye demaguñ fenn. Ker duñ ci mbaar de, xam nga ker duñ ci mbaar, sa kilifa ne fi, sa magam taalibe ne fi. Ci Cheikh Moussa Touré mii bëri na koo xam ne nii borom mbooloo la, ñu ngi koy topp, moom mii moo ko àggali ci Yàlla. Bon, képp koo xam ne nii moom àggali na la ci Yàlla, yool ba nga ci xam ak lu mu mën a doon, gannaaw dañu wax ne teen boo ko fi baxee dem, ku ca naan danga ca jot, moom it day dana ci jot. Bon, loolu ñu ngi leen koy jottali bu baax, di leen sant nag, di sant xale yi, gërëm nañ leen bu baax, ndax xam nañ pas-pas. Gis nga ñun ay taalibe pas-pas lañ xam, doxewuñ gistal, doxewuñ ñàkk pexe, doxewuñ lenn, pas-pas rek. Ndax liggéey bu fekkee ne yow yaa ngi koy liggéey ci mu ànd ak xéene, liggéey boobu doo yëg naaj, doo yëg coono, doo yëg dara, te loolu moo nekk ci ñoom. Bon, moo tax ma ne man nangu naa ma ànd ak kuréel gii ñu dem, ku ñeme rek ma concours ak yow. Bon, jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax, ngeen jéggal ma nag, ndax dof boo ko joxee kàddu benn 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 nga xam ca lu la naqari, waaye jaa ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.